Asalaamaaleykum sama gars yi, histoire bi nag nekk na histoire bu doy waar. Waaw, histoire bu doy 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 waar. Histoire bi nag dafa daloon sur benn mbokku jigéen. Lan moo ko daral? Lu yéeme yéeme ba actuellement nii kenn xamut li ko dal lan la. Dafa amoon benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi nag ñoo ngi ko doon wax Alima. Alima nag moom amul woon benn problème, maanaam comme jamono gi jigéen ñi nga xam ne dañu bëgg ay iPhone 15, ay maquillage, ay capp-cappal, yaa ma gën a xam, moom loolu yitteelu ko woon. Alima à chaque fois lu simple rek lay sol. Tabaski sax yaayam du ko jox xaalis bu bari, lu tuuti la ko jox, waaye Alima loolu dina ci sañse ba kenn du ko xamal dara. Alima nag benn problème kese la amoon, maanaam moom dafa bëggoon doxu timis. À chaque fois bu demee kër xaritam, bu waxtaanee ba timis jot, au lieu mu toog xaar ba timis passé mu ñib si, Alima day préféré dox ci mbedd moom kenn kese, en même temps ñu nodd timis. À chaque fois tamit bu ñibbisee, yaayam da koy wax la même chose, ne ko: Alima, fépp foo nekk ci àdduna, fépp foo mën nekk ci àdduna, boo déggee ñu nodd timis, na nga toog ba timis gi maase, ndax timis après bu ñu noddee timis, bépp xeet bu bon, bépp rab bu bon day jug, te loolu baaxul ci jigéen. Alima loolu moom à chaque fois bu ko yaay waxee loolu noonu, danaan ko: yaay, waaw, loolu daa ci bàyyi xel yaay, mais du ko appliquer. Alima aussi à chaque fois bu toogee seen buntu kër, bu timis jotee wala côté 14 heures, bu ñu noddee 14 heures, Alima du dugg ci biir kër gi. Maanaam moom il préfère toog foofu noonu ba tisbaar gi passé wala ba timis gi passé mu soog a dugg ci biir kër gi. Ba benn jour sax benn paa romboon na foofu noonu doon jëli juma, fekk Alima mi ngi toog ci buntu kër gi, boobu ñoo ngi nodd timis. Paa bi ne ko: asalaamaaleykum sama doomu jigéen. Alima ne ko: maaleykum salaam papa ji. Mu ne ko: yow de boo déggatee ñu nodd timis, maa la koy ñaan sama doom, duggal nga jàpp ba set nga julli, bàyyil toog ci buntu kër en même temps ñu nodd timis, ndax loolu baaxul ci jigéen, baaxul sax ci mag, baaxul ci xale. Ci noonu Alima daal di ramasser biir set, daal di ramasser chaise bi, dugg seen biir néeg. Mais le problème mooy Alima loolu cat boobu la amoon. À chaque fois fa fépp fu mu nekk bu ñu nodd timis, du toog ba timis gi passé, il préfère que ñëw en même temps ñu nodd timis. Lan moo xewoon? Lan moo xewoon? Benn jour Alima dafa toogoon seen buntu kër di waxtaan moom ak ay xaritam, maanaam dafa toog seen buntu kër di waxtaan moom ak ay xaritam. Ci noonu buñ toogee di waxtaan ba ci kanam, timis daal di jot. Buñ noddee timis léegi, ñaari xaritam yi mu àndaloon daal di ñibbi seen kër, waaye Alima ba léegi maa ngi toog yore téléphone am, continuer di TikTok. Ci noonu bi muy continuer di TikTok ci noddu gars yi bañ jullee ba pare, Alima dafa seetlu benn affaire. Dafa amoon benn calimbeer. War ngeen xam lan mooy calimbeer. Calimbeer maanaam benn ngelaw la boo xam ne da nga koy gis muy dox di rond, c'est comme si day rond mais day déplacé wu. Benn calimbeer dafa doon rond di jëmal ci Alima. Alima nag dafa yéex a gis calimbeer bi, maanaam moom da ko yéex a gis. Pourquoi? Ndax moo ngi woon ci téléphone bi. Xam nga rek TikTok boo ci nekkee di scroller vidéo yi di neex, parfois yow li nekk sa côté sax da nga koy fàtte complètement. Calimbeer bi dafa mujj dugg Alima. Bi calimbeer bi duggee Alima, Alima si la xam ne que ngelaw bi dugg na ko ndax yaramam bi poussière na. Ci la gaaw ramassé chaise bi, dugg biir néegam, daal tëju. Après daal di sangu ba set nag, continuer toog di TikTok am, mais dara dalu ko, moo ngi nekk jàmm ak salaam. Ci noonu nag guddi googu noonu Alima bi mu sangoo ba pare continuer TikTok am ba defar reer, daal di reer. Après ci la daal dugg néegam, daal tëdd nelaw. Waaye nag guddi googu noonu nekkoon na guddi goo xam ne dafa étrange woon, maanaam guddi gu bizarre la woon ci Alima. Lan moo tax? Parce que Alima keroog bi mu tëddee ci néeg boobu noonu, ay gént yi garaaw la doon gént. Waaye moom lan la doon gént? Alima dafa gént di sëy ak benn waay boo xam ne ci biir gént gi xamul kam nay waa ji, mësu koo gis, mësu koo dégg, xamul kam nay waa ji, mais waa ji daal kanam gi leerul ci biir gént gi. Mais Alima moo ngi sëy ak waa ji, te ci biir sëy bi Alima moo ngi yëg plaisir, moo ngi yëg plaisir bu baax a baax a baax.
Alima moom yaakaar na ni sax moom ci dëgg-dëgg la nekk, alors que loolu gënt la woon. Bi mu xëyee suba teel, Alima bi mu xëyee suba teel dafa gis yaramam bi dafa tooy xepp. Nangante moom yéen a ma gën a xam lal ba am na daal lu fa taq daal. Après Alima affaire bi daal di koy jaaxal, ndax c'est la première fois mu nelaw ba yeewu gis lalam bi mel noonu. Ci la daal dugg sangu ba set, fóot darabam yi, yaa ma gën a xam, nekkat ci jàmm ak salaam. Mais nag Alima dara dalu ko après gént gi. Le problème en est que gént gi comme dëgg la meloon, moo ngi doon sëy ak benn waay ci biir gént gi. Bi mu xëyee suba teel nag waxu ko yaayam, waxu ko kenn, daa xëy fóot darabam, defar ndékkeem, nekkaat ci jàmm. Waaye est-ce xam nga lan moo xew? Lan moo xew? Bu ñu toogee après 2 semaines, Alima dafa yëg benn yaramam benn changement, maanaam yaramam bi à chaque fois day tàng, day tàng, c'est comme si moom dafa sibiru. Moom nag sibiru la ko jàppee woon. Loolu moo tax naan na paracétamol ba sonn, mais affaire bi deful benn effet. Ci noonu aussi Alima ci biir sibiruwam bi dafa am ay symptômes, maanaam dafa am ay signes yoo xam ne mooy jigéen bu ëmb loolu la war a am. Alima du lekk ceebu jën, maanaam moom xetu jën du ko neex. Alima foo ko fekk lu forox lay lekk, ay màdd, ay daqaar, ay tol, loolu lay préféré di lekk. Yaayam nag seetlu na ko loolu noonu. Lu ci gën a pire mooy Alima dafa xëy benn yoon rek commencé am yaram. Moom dafa xawoon yem nii, mais après dafa am yaram complètement. Yaayam mu xam ne que doomam ji am na ngandum changement. Loolu moo tax nag mu woo ko ci benn néeg. Bu mu ko woowee ci benn néeg, posé ko question ne ko: "Alima, lan moo la dal? Lan moo la dal? Wax ma, man la sa yaay." Alima nee na moom xamul lan moo ko dal, pour moom affaire bi sibiru la, sibiru la kese. Yaayam ne ko: "Ah yow Alima nag, neex ba neexul nag, mais il faut que ma jaaxle, ndax yow lépp loo xam ne jigéen bu ëmb loolu la war a am comme signe, yow moom nga am. Alima, su ma toggee ceebu jën doo lekk, ah yaa ngi nii téye ndoxu limon di macaatu. Lii nii mooy lan? Est-ce que yow teema la yóbbu ci docteur bi?" Ci noonu Alima daal di d'accord. Yaayam daal di waaju ko sax. Noonu la jékki-jékkee daal di dagg añ bi mu doon togg, yóbbu Alima ci docteur bi. Bi mu eggee ci docteur bi, comme que docteur bi xam na yaay Alima, docteur bi da ko def visite médicale bu gaaw a gaaw. Bi ñu egsee, docteur bi dalal leen. Léegi nag yaay Alima daal di ko expliquer problème bi. Médecin bi jël quelques minutes pour examiner Alima. Waaye bi mu ñëwee, lii la wax yaayam, mu ne ko: "Dalalal sa xel yaay booy, dalalal sa xel. Alima dara dalu ko, ëmbul, gisuma ëmb ci moom." Yaayam ne ko: "Ah kon alhamdulilah, kon peut-être lii sibiru la kese." Ci noonu médecin bi daal libéré xale yi, libéré Alima ak yaayam. Ci noonu yaayam ak Alima bi ñibbisee, yaayam aussi daal di ko daal jaar pharmacie jëndal ko ay médicaments comme ay paracétamol, ay médicaments pour sibiru, mais affaire bi deful benn effet. Bi ñu toogee pendant ay 2 mois, Alima biir bi commencé naa ponkal, yaram bi commencé na changé, mais ba léegi nii ni sibiru bi tanewul. Yaayam daal di jaaxle ne lii moom peut-être médecin moo juum, mais lii ba fi muy sottee ëmb lay nekk. Ci noonu yaayam daal yenn waat Alima, maanaam jël Alima yóbbuwaat ko encore ci docteur bi. Docteur bi bu ñu demee, docteur bi tamit daal di koy xoolaat, examiner waat ko, examiner waat ko, examiner waat ko, mais moom gisul benn ëmb ci biiru Alima bi. Médecin bi loolu jaaxal na ko trop, ndax Alima biiram bi gonflé na te moom gisul benn signe boo nekk ni Alima dafa ëmb d'après les médecins. Ci noonu mu waxal yaayam ne ko: "Ah vraiment man de sama xam-xam fii la yem, ndax Alima bi ma xoolee moom ëmbul, amul benn résultat bu koy détecté." Yaayam tamit daal di commencé tiit, vraiment tiit na, ndax Alima biiram baa ngi ponkal te médecin bi nee na lii ëmb newul ci. Yaayam daal di jëlaat Alima yóbbu ko këram. Yaayam aussi bi mu toogaatee pendant plus de 2 mois, ça veut dire que actuellement Alima war na am ay 5 mois yooyu noonu, ba léegi biir ba commencé ngand te biir bi arrêté wul, day gën a ponkal rek, di gën a ponkal. Yaayam ba mu xëyee suba teel gis Alima biir bi mu toll, dafa tiit bay bëgg a dee, dewoon na bay yuuxu sax, mais genre yooyu kenn du ko wax. Koñ ba nag ñëpp indil Alima, bàyyil Alima, xam nga Sénégal rek yi dama gën a xam. Mère bi daal di tenté waat une dernière fois yóbbu ko beneen hôpital, hôpital boo xam ne mooy hôpital bi gën a mag en général, hôpital régional la nekk. Bi mu demee xool médecin bi fa gën a kawe, médecin bi jël temps pour vérifier Alima bu baax a baax a baax, xool ndax lii problème de infection la wala exactement est-ce que lii ëmb la.
Médecin bi, bi mu xoolee la même chose, jël temps détecté, mais moom tamit gisul benn feebar, gisul benn feebar. Ensuite gisul benn ëmb moo ko ëmb moo nekk ci biiru Alima bi. Mu wax yaayam ne ko: "Ah, sa doom ji de, d'après man recherche yi ma def, sa doom ji ëmbul. Ñun de wax dëgg Yàlla gisuñu ëmb ci biir biir bi." Yaayam daal di jaaxle ni: "Waa kon médecin, lii lu ma nekkee? Sama doom ji biir bi lan moo koy ngandal nii di ko ngande, te nga ne moom lii nekk ëmb nekkul, ëmb nekkul ci moom?" Ci noonu médecin bi ne ko: "Est-ce que moom laaj nga ko AVM? Est-ce que moom laaj nga ko ndax tëdd na ak góor?" Ci noonu yaayam daal di koy poser question ne ko: "Alima, est-ce que yow da ngaa tëdd ak góor?" Alima ne ko: "Yaay, waatal ko ne ko moom masul tëdd ak góor." Médecin bi kon léegi damay essayer def test de virginité, maanaam xool ndax moom mi mas na am rapport wala mosu koo am. Médecin bi aussi jëlaat Alima defal ko test, waaye li mu imaginer mooy Alima dafa vierge, maanaam xale bu jigéen la, kenn mësul jaar ci kawam. Médecin bi jour boobu noonu keroog dafa summi ay mbaxanaam teg, ndax nee na moom li ko dal nii moom c'est la première fois mu gis ko ci àddunaam. Yaayam nag pour nag bañ a toog croiser les bras, dafa jël Alima, jël décision yóbbu ko ci benn village. Village bi nag am na benn ngandum paa kanka bu fa nekk. Paa bi mën na seet. Bi paa bi egsee ak Alima ak yaayam, paa bi jël temps examiner Alima bu baax a baax a baax. Bi mu ko examiner, lii la ko wax. Mu ne ko: "Soxna si." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Sa doom ji de, wax dëgg Yàlla, man mi di wax ak yow gisuma biir ci moom. Sa doom ji de ëmbul, te feebar bi nekk ci moom nii de, bépp sama xalima bi ma am def naa ko ci, mais xaw ma ko, mënuma koo faj. Sa doom ji de, wax dëgg Yàlla de, moom c'est la première fois may am cas bu mel nii ci moom." Yaayam aussi daal di gën a jaaxle, ndax ba léegi moom xamut lan moo dal doomam ji. Bu ko xamoon sax loolu mën na ko soulager, ñu ut ay solution. Yaayam daal di gàddu Alima yóbbu këram. Biñ toogaatee ay quelques semaines, biir bi nanguwul arrêté, ba léegi biir ba gën a punkal. Alima dem na ba ci kanam mënatul dox, tànk yi dafa néew bay bëgg a dee. Yaayam ba xam ne que doom ji tôt ou tard day dee, ndax biir bi nanguwul arrêté, te lii moom nit attanul ko. Yaayam moom perdre na espoir, ndax xam na ne que doom ji dafay décédé complètement. Waaye xam nga rek Sénégal moom, boo yoree nit koo xam ne daa feebar, à chaque fois nit dina ñëw digal la benn médicament. Amoon na nag benn xaritam bu ñëw ne ko: "Man de, wax dëgg Yàlla, amoon na baa boo xam ne moom fajkatu rab la, te nga fa yóbbu ba xam peut-être moom dina xam ndax lii fekkee rab la, wala lii fekkee leneen da cay nekk, wala lii fekkee liggéey da cay nekk." Mère bi tàyyiwul, comme Alima mënu dox, ci oto lañ ko mujj dugal yóbbu ko ci paa boobu noonu. Paa boobu noonu presque moom toog na pendant 2 jours, 2 jours moo ngi tëju ak Alima ci biir néeg bi. Donc xam ngeen ne affaire bi nekkul caaxaan. Ci noonu paa bi lii la mujj wax yaayu Alima. Mu ne ko: "Sa doom ji li nekk ci biir, waaw, doom moo nekk ci biir, waaye doom bi doomu ngelaw la te dina juddu." Yaay bi ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw, doomu ngelaw la te dina juddu." Yaay ji ne ko: "Waa léegi sama doom ji moom biir bi maa du ko yóbbu àllaaxira, ndax biir bi damaa gis ne moom chaque jour day yokku rek di gën a yokku." Paa bi ne ko: "Dalal, dalal ak jàmm soxna si. Xale bi nekk ci biir parewul sax pour rey doom ji, pour rey sa doom ji, dina juddu, waaye nag doomu ngelaw lay nekk." Yaayam ne: "Waa loolu moom lu man nekkee? Ay waaye lii lu man nekkee, sëñ bi, lii lu man nekkee ak lan laa ci mën?" Sëriñ bi ne ko: "Lii de soxna si, man mënuma ci dara, ndax bu fekkonte woon ne teeloon naa ñëw sax peut-être ma xam ci dara, mais actuellement dafa dépassé limite bi." Alima erreur bi mu def mooy premier géntam bi waroon na ci waxtaan ak yaayam, mais dafa loolu noonu. Xam nga parfois xale jigéen ñi dañuy nëbb benn secret boo xam ne mën na leen indil problème ëllëg. Yaayam daal di yenu Alima yu yóbbaat këram. Ëmb bi duré na 9 mois. Alima jàmmatul wasin, jàmmatul biir bi metti. Heureusement biir bi daawutoon metti, mais day gonfler rek, mais daawutoon metti. Yaayam aussi à chaque fois moo ngi koy surveiller. Ëmb bi bi mu duré 9 mois, yaayam déggul wasin, déggul dara, mais ba léegi ma ngi patienté. Médecin bi léeg-léeg sax da koy woo téléphone di ko laaj naan ko: "Est-ce que Alima yaa ngi gis, yaa ngi dégg ay gonflement?" Maanaam xam nga doom parfois day gis day faral day dóor yaayam, da koy dóor ay rëkk ci biir biir bi. Loolu moom ñu ëmb rek ñoo ko mën comprendre. Mais Alima ne moom dégg moom yëgul dara ci biir bi daal, yëgul dara. Ci noonu nag bi ñu toggee nag ay 15 mois, ëmb bi presque 15 mois la durée. Benn jour Alima dafa topp ay 4 heures du matin commencé yuuxu ne yaay biram bi day metti, pour la première fois que biram bi di metti. Yaayam amul fu mu ko yóbbu ndax biir bi mënu ko gàddu yóbbu ko hôpital.
Ndax waa hôpital yi nekkul ne ñoom ëmb leen di détecté ci biiru Alima bi. Ci noonu yaayam daal di koy def yëfi jigéen, nekk fa moom ak moom di ko nekk. Alima di yuuxu di wasin, yaayam di ko góorgóorlu, di ko dimbali, di ko dimbali, di ko dimbali. C'était pas facile ndax Alima c'était vierge. Ci noonu Alima amoon na doom. Waaw, Alima amoon na doom, waaye doom ji kenn du ko présenté ci écran, kenn du ko présenté ci écran, ensuite kenn du ko présenté nit ñi. Alima bi mu xoolee doom ji ndeysaan dafa bëggoon a xaru kut ko kut, kut ko kut la bëggoon a xaru, waaye xale bi était en vie, maanaam mu ngi doon dund, mu ngi doon nokki, mu ngi doon nokki bu baax a baax a baax. Pourquoi? Xale bi nekkul xale bu normal, nekkul xale boo xam ne da nga koy gis ne kii xale la, bopp bi ngandoon na loolu noonu, bëri dafa ngandoon bay bëgg a dee. Et puis xale bi loolu kese moo nekkoon sikk ci moom, bopp bi dafa xaw a ngand ngand, déformé wu complètement, bët yi aussi dafa ngandoon complètement. Mais boo xoolee aussi ba xale bi dafa judduwaale ak ñaari bëñ, xale bi dafa judduwaale ak ñaari bëñ, mooy ñaari bëñ yi nekk ci kanam yooyu nga xam ne xale bi bu juddoo bees bu toogee ay mois la ko war am. Kii nag moom da ko judduwaale rek, dafa juddu rek amaale ñaari bëñ yooyu. Yaay mu ne ko nag xale bi incha Allah bu neexee Yàlla danañ ko yar, xaw ma nag naka fa lañ jaar nag, mais danañ ko yar. Fan la Alima di mujjee ak xale bii nii? Est-ce que Alima du jël décision rey xale bii nii? Est-ce que yaayam du bàyyi ba guddi mu jël xale bi yu dem suuli ko sans Amina yëg ko? Est-ce que Alima moom sax moom du jël décision xaru benn yoon? Yaayam lan la war a wax waa koñ bi? Waa koñ bi bu ñu ñëwee di seet si Alima ak doom ji, moom la la war a wax? Te forcément xale bi da nga ko war a wane bu xale yi gaa yi ñëwee. Loolu la ñu gis ci épisode bii nii. Épisode bii nag du yàgg dara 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 sama gaa yi. Dal leen ak jàmm.